Faslu li ab dog la fi siyaami ci koor. Siyaamu naa sunu koor la ñeel na ko faridataan yaari farata bila siyaadatin ci ludul ak dolli wala nuqsaanin du caageenu ak wàññi. Man nga ne it bila siyaadatin ci ludul ndolleen wala nuqsaanin du caageenu wàññeen. Li yëtu naa mooy sunu yéene wa kaffu naa ak sunu fegu xan muftiraatin walis way dog koor li wajjihi baaqin ngir jëmmi aji des motximin kuy aji lele bépp tayibaati ci way teey ya. Koor moom ci gàttal ñaari farata dong la am, ëpp ko yéesu ko. Benn bi mooy yéene dogu ci woor. Yéene jooju nag ci guddi lañ koy def. Buñ ne guddi nag mooy fi jant bi soye digganteem ak fajar di fenk. Su fekkee ne koor gi nga nar a woor ci sa coobar rekk la du farata, ci guddi ngay nattawle naa danaa wooram duma woor, suba dana tàngam du tàng, ba fajar fenk jeex na, mën laa jàppati koor ga bu dee ci ni ko yoonu Malik gisee. Bu doon nag kooru farata moom ci guddi gi xamoo ci woon dara ne weer yi feeñ wala feeñut, ba bët setee nag nga door a xam ne weer yi feeñoon na, kon xam nga yéene ji raw na la, da ngay jàpp bis boobee bañ a lekk bañ a naan te du tee nga fay bis boobu. Bu dee ci weeru koor it boo bàyyee ba ci bëccëg bi nga door a yëg ne weer yi feeñoon na biig it, da ngay daal di bàyyi lekk ak naan ndax ormaal koor gi, ndax ormaal weeru ramadaan wi, te du tee nag nga fay bis booba. Gannaaw yéene ji nag farata ñaareel bi mooy lépp lu ñu ne luy dog koor la nga daal di koy bàyyi, bañ koo def bañ koo jege la tàmbalee ci fa fajar fenke ba jant bi sox, ni ki lekk ak naan ak tux wala jotek góor ak jigéen ak lépp lu ñu ne daal luy dog koor la rek, la tàmbalee fenkuk fajar ba jant bi so nga bàyyi loolu lépp bañ caa def dara te Yàlla rek tax, Yàlla mi nga xam ne du jeex mukk, te ku taxaw ci jëfe ndigalam bàyyi tereem bu ëllëgee mu fayee la lu sedd sa xol, ni ki nga bàyyi woon lekk ak naan di mar ak xiif, ëllëg mu fayee la xeeti bànneex ya gën a teey ya gën a neex foofee ca kër ga amul moroom muy ajana. Mas noonu foo lañu sunnaalam talaasatu ñett la xindal labi bi fa aji xellu ja. Taajilu naa mooy sunu gaawe al futoora dog min baadil xoroo bi ci gannaaw soxuk jant. Wattaani ñaareel bi taqiiru suxóori mooy yeexe xëdd laylan ci guddi. Taalisuha aj ñetteel seen kaful lisaani mooy fekk làmmiñ wa xawlan ci wax. Koor am na yetti sunna. Ba ci jëkk mooy xëdd. Xëdd bu guddi gi xaajee rek waxtu xëdd dugg na. Lañ ci gën a taamu nag mooy nga def ko te yeexe ko ba nga xamee ne boo xëddee ba noppi sa digganteeg ñu noddu salaatu 8 minute mbaa 10 minute rek mbaa 15 moo fay des. Ñaareel ba mooy gaaw a dog. Bu la wóoree jant bi sona nattableetoo ko nga daal di gaaw dog. Ba tey loolu sunna la. La gën ca dog ga nag mooy nga mos tàndarma mbaa leneen lu neex. Su amut tàndarma amoo lu neex nga daal di góoxu góoxu ndox daal di gaaw julli timis door a dellu ci aade wala fi nga xam ne mooy naan kafeeg yu ko nuru, ndax dañuy bañ nga yàgg ca fa nga doon doge ba muxtaarum timis raw la. Da ngay dog rek dog bu gaaw boo xam dog na koor gi taxaw temb ci julli timis nag, boo noppee mën a yaatu ci sa bopp lu aju ci la nga bëgg a xéewloo. Booy nattable nag jant bi sona wala soxut, wala ci guddi gi ngay nattable xëdd wees naam weesut, bu dee dog bul dog, bu dee xëdd bul xëdd. Soo dëgëree bopp nag dog te xamoo woon jant bi sonaam soxut, da nga doon nattable rek, boo ci amaatu lu la wóor faaw nga fay bis boobu. Lu wóoree ci gannaaw ba nag ne ba ngay dog fekkoon na jant ba so, kon baax na. Xëdd ga it noonu la, booy nattable xëdd wees naam weesut, ñu ne la bul xëdd, nga dëgër bopp daal di xëdd, Bu fekkee noonu rek nga wéyee ci sikki sàkk ga amaatoo ci lu wóor, da nga fay bis boobu. Boo ci amaatee lu wóor ne boobu nag fajar fenk gutoon, kon baax na. Sunna ñetteel bi nag mooy boo wooree nga téye sa làmmiñ bañ cee wax jenn wax ju amul tuyaaba, ndax wax joo xam ne dañ koo araamaloon mbaa ñu siboon ko moom, bu dee jamonoy Ramadaan sib ga ak araamal ga day gën a tiis, gën a rëy ci ku ko def. Waaye jëpp wax joo xam ne boo ko waxee doo ci am bakkaar, waaye nag doo ci am itam tuyaaba, boo wooree nga bàyyi ko bañ koo wax moo gën tey wax rek wax ju am tuyaaba mbaa nga noppi. Ñett yooyu ñooy sunna yi koor.
3 meetar incha Allah. Faslu ni ab dog la fi sawmi ci koor. Faridata siyaami yaari faratay koor niyatun mooy yéene wa fat joj dikk na. Wa kafu naa ak sunu fegu xan muftiraat walis way dog koor xolimat yooyu xameef na leen. Nee na koor moom mën ngaa gàttal ay farataam def ko ñaar dong. Benn bu mooy yéene, yéene ji day aajowoo mu dogu, di yéene juñ dogu ba noppi itam di ca guddi ga boole ci. Sooy nattable suba day bisu woor la am du bisu woor, boo yéene itam du doy ndax yéene ji doguwut. Boo demoon tam ba fajar fenk nga door a xam ne kat bi tey ji bisub koor la, ni ki tey ji ci Ramadan la itam, da ngay bañ a lekk bañ a naan rek, waaye bis booba koor ga du doy ndax ñàkk gaa yéene ci guddi ga. Yéene ji moom faaw ci guddi ga la war a amee. Kon nag boo yéene yéene ji dogu te yéene ci guddi ga, bu ñu ne guddi ga rek mooy fa jant ba soyee balaa fajar fenk, diggante boobu rek muy waxtu yéene wi. Kon bu yéene ji amee la cay topp nag mooy nga bàyyi lépp loo xam ne luy dog koor ga la, muy lekk, muy naan, muy tux, muy jote góor ak jigéen, ak lépp rek luy dog koor nga bàyyi ko. Loolu mooy farata ñaareel bi. Sunanu foo sunaam yi ata dikk nañu talaata mbir muy ñett yàlla bi bañu aji xellu. Taa jilu naa mooy sunu gaawe alfotoora dogg min ba at lu xoroo bi ci gannaaw soxuk jant. Sunnay koor ñett lañu. Ba ci njëkk nag mooy bu la wóoree ne jant bi sona nga daal dog fi saasa, waaye nag na fekk nga am ca wóor ne jant bi sona. Booy nattable jant bi sona am sowut, bul lekk bul naan bul def dara luy dog koor, bàyyil bu wóor leen rek sona. Su fekkee da ngaa dëgër bopp nag di nattable daal di dog, ñu seet ba xam bu fekk gannaaw ba amaan nga ci lu wóor ne ba ngay dog fekk na jant bi so, kon loolu doy na. Waaye bu fekkee amaatoo ci lu wóor ngay fay bis booba. Dog bi nag mën nga koo gaawal rek, mos tàndarma wala mos tuuti ndox ak yu demee noonu, daal di gaaw julli timis ba noppi nag door jëm ci yëfi aada yi, naan kafe bu yàgg wala xeeti xéewal yi yàgg yi, ndax dañuy bañ boo dogee toog fa lu yàgg-yàgg soo tuut muxtaarum timis bëgg laa raw. Wataani ñaareel bi taxiiru suxóor yi mooy yeex xëdd lay leen ci guddi. Xëdd dañ koo fonk lool, donte xiifoo maroo itam bëgg nañ rek nga sàmmonteeg sunna si ba def ko, nga def ko ba noppi nag yeexe ko lañ bëgg, nga xam ne dëgg la sax bu minuit jotee rek, maanaam bu guddi gi xaaje rek waxtu xëdd dugg na, waaye dañoo bëgg na nga bàyyi bàyyi ba nga xam ne boo noppee ci xëdd bi sa digganteeg ñuy salaatu 10 minute rek moo fi dox ba 8, loolu rek moo ci gën. Taalisu aj ñetteel seen kaful lisaani mooy fekk làmmiñ wa xaw leen ci wax. Kon nga wax ne ñaareelu sunna bi mooy xëdd, ñetteel bi nag kon mooy boo wooree nga téye sa làmmiñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba, nde sax wax yi araamoon mbaa ñu sib leen moom boo tolloo jamono Ramadan araam nga day gën a am doole, day gën a dëgër, sib ga gën a dëgër, nga xam ne day waxtu yoo xam day màgg ba nga xam ne boo ci defee bàkkaar day gën a rëy. Weeru koor nag ci la bokk. Kon nag boo wooree nga téye sa làmmiñ daal jëpp wax ju amul tuyaaba, loolu sunna la. Wara xaboo xemem loo nañu fii sabaxatil ayaami ci juróom-ñaari fan ya, ax ni danaa jublu al ula ya nga xam ne taduuru danañu wëndeelu fil awaami ci at ya. Ne am na juróom-ñaari fan ñoo xam ne dafa nekk ci biir at mi, xëy na sax du yépp sësaloo, waaye sopp nañ rek boo ci àgg te man ko nga woor ko ngir yàlla, ngir sàkku tuyaaba. Taxul nag muy li war, ak sopp rek la. Taawun ab juróom-ñeenteel li dil xijjati ñeel dil xijja. Dil xijja mooy weeru tabaski, juróom-ñeenteel ba nag mooy bisu arafa. Biñ ne subal tabaski bis boobu Sopp nañ ko lool ko woor. Bu fekkee nekk ko di aj, boo di aj nag moom duñ ko taamu, ndax dañuy bañ nga néew doole ba ya ngay war a def ci bis boobu nga xaw caa néew doole. Kasu rajabin ak kasu rajab. Kasu rajab mooy 27 ci rajab. Kaaf day firi 20, zaay rasayin di firi 7. Kon boo yendoo bëccëgu 26 ba ca topp nag di bëccëgu 27, sopp nañ nga woor ko. Jiimu muharramin ak ñetteelu fanu tamxarit. Tamxarit bu teroo benn ñaar ba ko ñetteel sopp nañ ko ko woor. Wax sub na nga limaale yaa ahu fukkam, maanaam bisu fukkeelam la bëgg a wax. Kooku nag mooy yow mu Ashura. Bisu juróom-ñeent bi ca la ñuy reer cere yi. Bis ba ca topp nag di bisu fukkeel nag moom ñu gën a sopp nga woor ko. Bu fekkee nar laa boole ñaar yépp moom say boo woor bisu fukkeel bi. Wa kahu dil xiidati ak 25 ci dil xiida. Dil xiida mooy diggu tabaski. Diggu tabaski boo ci amee 24 ba ca topp 25 sopp nañ ko ko woor. Ya shahbaana ak 15 ci baraxlu. Weeru baraxlu boo amee 14 ba ca topp 15 sopp nañ ko ko woor. Waxaa u dil xijjati ak juróom-ñetteelu fanu dil xijja. Dil xijja mooy yor tabaski da nga waxoon léegi mooy juróom-ñeenteel ba mooy bisu arafa ba ko jiitu nag koy tudd yow mu tarwiya mooy juróom-ñetteel ba mooy xaaga. Xaa u dil xijja mooy juróom-ñetteelu fanu weeru tabaski. Bis boobu ba tey sopp nañ ko ko woor. Xoo na ngeen wattu albayaana biral ga. Fa kullu man képp koo xam ne yadoomu dana sax fii saw mi xaaj seenu koor fa sa yanaalu xasat na am kullama lépp loo xam ne yadoom dana ko sàkku. Nee na képp ku sax ci woor fan yooyu ngir Yàlla da nga am lépp loo bëgg incha allah.
Wa kaana nekkoon na malikun al imaamu Malik imaamuna kay sunu ilimaan yu diimu di saxal sawma addi xarfi jiimin woor limub arafu ñett min kulli shahrin ci wépp weer. Sunu ilimaan Malik dafa daan saxal weer wu ne mu woor ca ñetti fan. Ñetti fan ñoo woor nag mu baax, waaye nee nañu moom da daan woor njëlbeenu fukk ya. Loolu mooy su ko wóoree ne tey jii la benn fan ca weer wa mu daldi koy woor. Suñu demee ba am 11eel mu daldi woor 11eel boobee. Suñu demee ba am 21eel mu daldi woor 21eel boobee. Nga xam ne kon li ñuy wax ci wolof ay kumte, maanaam fukk bu ne ba ci njëkk, loolu la daa woor. Waaye nag ñetti fan ñoo woor rek ci weer yi baax na. Fakkaana te mu nekk fii tadxiifihaa ci seenug ful lil ashri ba ci fukk bi fadlihi ci ngëneelul Yàlla, Yàlla màgg na, ka saw mi dëhri di mel ne ki woor jamono jépp. Nee na nag baaxub Yàlla dafa tax boo saxalee weer wu ne nga woor ca ñetti fan, kon day mel ne woor nga sa dund gépp gépp. Ndax sunu boroom moo wax ne ku def benn bu baax mu faye la ko fukk. Kon nag xam nga ne weer moo mënta weesu fanweeri fan, da koy manqué kay waaye mënu ko ëpp. Kon boo wooree ñetti fan, bis bu ñu defal la ko fukk muy fanweeri fan, te fekk nag nga woor Ramadan boole ca. Loolu mooy tax soo ko defee at mi day mel ne woor nga at mi yëpp. Boo ko defee sa at yi dund gépp day mel ne kon woor nga sa dund gépp.
War a xaboo xemem loo nañu fii sardi shahri rajabin ci toftale weeru rajab. Kasaaniki ni muharramun tamxarit xalal muntaxabi ci lañu tànn. Weeru rajab mooy ndeyu koor, sopp nañ moom nga tegale ko rek woor ko lépp benn yoon bañ caa bàyyi dara. Weeru tamxarit ba tey noonu sopp nañ nga woor ko lépp bañ caa bàyyi dara. Watis fu dil hijjati ak juróom-ñeenti fan yi dil hijja aydan ba tey. Weeru tabaski waxan nga ci ñaari fan muy juróom-ñetteel ak juróom-ñeenteel. Dañoo bëgg nag far bu weeru tabaski teroo rek nga tàmbalee woor bañ ni subal tabaski nga door a bàyyi. Xam ne kon juróom-ñeent yëpp ngay tegale benn yoon. Bi teroo rek nga tàmbali bala nga bàyyi nañu ne suba la tabaski nga door a bàyyi.
Wa kadhalika nii
Jumlatu Sha'baana, mboolem weeru baraxlu, uxisa jàppeef na ko. Tabaski nga door a bàyyi. Wa kazaliki nii jumlatu Sha'baana, mboolem weeru baraxlu, uxisa jàppeef na ko ladayhim fa ñoom. Ba tey nee na sopp nañu weeru baraxlu nga woor ko lépp lépp. Fekk na waxan nañ ca bisub fukkeel baak juróomeel ne moom lañ ci gën a taamu. Wattafaqoo dëppoo nañu fi fadli Ashura ci gënuk Ashura alal lazi ca ba nga xam ne yudduxaa def na ko wooye bi taasuuxaa ci taasuuxaa. Nee na bisub fukkeel ci tamxarit muy Ashura ak ba ko jiitu muy juróom-ñeenteel di taasuuxaa, ñaar ñëpp lañu sopp ku leen woor, waaye nag maase nañ ci ne bisub fukkeel ba nga woor ko moo gën woor bisub juróom-ñeenteel ba. Soo mënee boole woor yaar yépp nag moo gën. Moo tax mu ne li kaw ni ci ngirum nekkam ak sara di gën a bari min hu ci moom ajran ci ab yool. Fal tusbitoo na ngeen saxal sawmal jamihi woor mboole seen ak dëhëra ci jëpp jamono. Woor bisu fukkeel ba daal moom moo ëpp tuyaaba. Kon nag boo naree woor kenn ci ñoom ñaar dong def ko fukkeel ba, boo mu nee boole yaar yépp nag mu gën. Wa asbatoo saxal nañu asiya ay yëf tuuf xal yooyu def na leen def fii ci yow ma Ashura. Xadaduha seen bu lim yemun 12 xalaamaa ci kaw li nga xam ne naqaloo toxal nañu ko. Bisu tamxarit te mooy bisu fukkeel ba ci tamxarit am na ay yëf yoo xam ne sopp nañ ku ko ca def te mu mat 12. Saw mun koor mooy ba ci jëkk, maanaam sopp nañu woor bisu fukkeel boobule ni nu ko weesoo woon léegi. Moom nag nee nañu moo ci sax ci sunna bu wér a wér. Yi ci des nag moom gaa yu baax yi ñoo koy tudd ci seeni téere, te kat dañuy ay gaa yoo xam ne Yàlla mi nga xam lu ko soob mu def ko ci ab jaamam, da koo soob mu def ci ñoom xam-xami secret yoo xam ne Yàlla rek xam na mu toll. Moo tax na ñu leen di roy ci def yu baax yooyu le. Salaatun ak julli. Julli gi moom boo jullee ñaar rakk rek baax na, waaye nag man ngaa seet julli gi nga xam ne moom lañ aadawoo julli foofa nga jullee noona. Silatun ak jokkuk bokk. Taamu nañu bis boobu nga toppatoo say mbokk, nemmiku leen, jokk sa digganteeg ñoom. Wa xuslun ak cangaay. Sopp nañu bis boobu nga sangu ca ni ñuy sangoo janaaba. Sadaqatun ak saraxe. Sopp nañu bis boobu nga saraxe ci ngir Yàlla loo man. Taqlimu dhufrin ak lewi we. Sopp nañu bis boobu nga lewi say we. Kuxlun ak tusngalu. Sopp nañu bis boobu ku ci tusngalu. Iyaadatul maridi ak seeti aji tawat. Ku tawat nga seeti ko ngir Yàlla ci bis boobu lu ñu taamu la. Zawru alimin ak siyaare aji xam. Aji xam xam-xamul islaam di ko topp xam-xam ba ci jëfe, taamu nañu bis boobu nga dem siyaare ko ca ngir Yàlla. Wa masu rasin ak raay bopp li yetiimin ñeel ab jirim saalimin bu di aji mucc. Ab jirim mooy gonek jullit goo xam ne baayam daa génn àdduna. Bu doon ku kàllafe moom su baayam génnee àdduna itam nekkatul ab jirim, ndax lam kàllafee tax. Bu fekkoon ne yaayam moo génn àdduna waaye baayam génnul àdduna it ba tey duñ ko tuddee jirim. Bis boobu nag nga raay ci boppu jirim lu ñu sopp la. Qiraatul ixlaas yi ak jàng lixlaas alfan junni yoon. Wa kazalika ni tawsiixuna sunu yaatal xalal xiyaali ci njaboot ga uxida jàppeef na ko.
Bokk na ci 12 jàng qul huwallahu ahad 1000 yoon, nga def ko ci bis boobu. Bi ci des nag mooy yaatal ca sa njaboot, maanaam yokk xéewalu njaboot ga te gën koo neexal. Taamu gi ñu taamu nag ku woor bëccëg bi tax na xéewal yi dañ koy def ca guddi ga, nga xam ne bët seetee ca la ñuy woor. Wal xuslu cangaay la fii ci yow mu Ashura, xiila waxees na ne yan fii dana dàq saqaman ak ràgg. Wax ne ne yow mu Ashura boo ci sangoo noonu ñu ko diglee, mel ni ñu sangoo janaaba, dana tax Yàlla musal la ci jàngoro, musal la ci tawat. Wal iktixaal tusngalu fii ci moom yedd faaxu dana jiñ alxama ngumba ga. Ba tey tusngalu ci bisu yow mu Ashura dana tax Yàlla musal la ci ngumba. Taw siixu naa sunu yaatal fii ci moom xalal xiyaali ci njaboot ga. Yesi dunaa dana dolli ar risqa wërsëg bi idnil waali ci ndigalul Yàlla mi kilifa wala ci nammeeluk Yàlla mi kilifa. Ba tey nee na bis boobu boo ci yaatalee sa njaboot, yokk xiiwal ga, gën koo neexal, dana tax Yàlla yokk sa wërsëg ci at moomee. Suma siyaamu topp koor nag, intabihoo na ngeen yeewu, lam yan xasir takkuwut fii xadamil akli ñàkk lekk ga faqat dong fii maa ca la nga xam ne ontu bi rek xalameef na ko. Nee na koor nag baax na loolu, waaye bul defe ne boo lekkul naanoo rek daal ngay woor, déedéet, am na secret bu nekk ci biir koor bu mat a jàpp bu baax. Idi ngir rubba saa imin baraana aji woor maxal jamaaxati ànd ak mbooloo ma, laysa laxoo dee di ko ñeel fii ca koor ga siwal majaaxati ndare xiif ba. Nee na baraana kuy woor ànd ak nit ñi mel ne mi ngi woor te fekk ne xiif ba rek la cay am, waaye du ci am lenn njariñ. Kon lan mooy dëgg-dëggi koor nag? Fa sawmu dëgg-dëggi koor an yasooma moo di bu wooree kullu xudwin bépp cër xan kullima walis lépp loo xam ne yufdi dana féetale mbaa dana àggale fatan as cam li sax win jëm ci njuumte. Kon dëgg-dëggi koor mooy nga sàmm sa cër yépp daal, bañ caa def dara loo xam ne ku ko def ñu wax ne njuumte la, ñu wax ne gënut daal, nga di ko moytu. Ci kaw loolu faltum sikoo na ngeen jàpp xan nadret ni walis xool ilal xaraami jëm ci aj araam, wal machi ak dox jëm ci lu araam, wasami ak déglu ga la xoo ñeel ko maxal kalaami ànd ak wax ga, wa kulli fikratin ak bépp xalaat radiyatin bi aji ñaaw. Dañ koy firee buy aji ñaaw rek, waaye dañ ci jublu bu ñàkk solo, maanaam xalaat bu amul njariñ rek. Kama taraktumoo naka ngeen bàyyee ak lan lekk wa shurban akuk naan xolima yooyu xameef na leen ñoom ñaar. Na ngeen téye seeni bët bu ngeen wooree bañ cee xool lu ngeen warta xool, téye seeni tànk bañ caa dox lu ngeen ci warta dox, téye seeni nopp bañ caa déglu lu ngeen ci warta déglu, téye seen làmmiñ bañ caa wax lu ngeen ci warta wax. Seen xalaat sax na ngeen ko téye mu bañ a jëm ci lu amul njariñ. Bu ñu sañoon saa yu nekk da ngay xalaat rek lu am njariñ te bañ a xalaat lu amul njariñ, rawante nag lu ñaaw. Kon ni nga bàyyi lekk naan rek noonu ngay bàyyi yépp, su boobaa nag bu daal nekk dëgg-dëggi koor. Wala tukathiroo te bu leen baril as suxoor a xëdd wala futoor ak dog waxta siyaamikum ci waxtu seen koor, fa tuxramoo ba dee fi xañ leen ak ujoora yool ya. Nee na waxtu ngeen di xëdd ak waxtu ngeen dog na ngeen def rek lu yem yem ca, bañ ëppal xëdd ga mbaa dog ga ba seen biir fees, ndax bu biir yi feesee rek moom secret bañ soxla woon ca koor du ca am. Mooy id ngir kullu man képp koo xam ne mala a feesal na battana foo biiram taxaaman ci aw ñam wa ak sarate mu baril ashurba naan nga alayhi ci moom wal manaama ak nelaw ya, fa innahu naka moom istawa yemoona maxal bahimati ànd ak bahima. Id faataxoo ba nga xamee ne raw na ko, wala nga ne id ngir faataxoo raw na ko xayrun aw yiw kasirun wi aji bari wa tawaate mu alko. Nee na day def ne boo xasee lekk ba sa biir fees, naan ba sa biir fees, faaw rek tëdd nelaw moo cay topp, waaye xalaat ak jaamu Yàlla moom daanaka doo ko man. Te nag lekk ba sa biir fees, naan ba sa biir fees nga tëdd nelaw moom mbirum bahima rek la, ku ko def daal na yem ak bahima. Te su boobaa koor gi wàcc na ko nii rek, waaye Secret ba ñu soxla woon ci koor mooy leer dugg, xol bu rafet dugg, xol bu teey bu woyof dugg, day daal di xaw a jafe ci bu biir bi feesee ci lekk ak naan, mu nelaw bu màndi boole ci, daanaka yooyu du dugg moo tax. Wa baaduhum lenn ci ñoom yaakul dana lekk aklal baqari kem lekku naye waqta futoorihi ci waxtu dogoom, wa waqta saxari ak ci waxtu njël mooy waxtu xëdd, xataa yekkoona ba nekk batnuhu biiram ba saqilan di aji diis jiddan lool, fasaarati mujj xalbuhu xolam mashxoolan di luñu soxlaal mooy di luñu gàllankoor an zikri rabbihi walis tudd boroomam ba, muy fàttaliku boroom, wa yaddax itam yi woote asiyaama koor, wax wa te mbir moom laa yax wi du làq fatilan lu toll ne fatil fil xiyaami ci bis penc ma. Neen am na ñoo xam ne bu ñu wooree ba toll ci waxtu ndogu mbaa waxtu xëdd dañuy lekk lekk mel ni aw nag ba mucc seen biir fees dell, bu ko defee nag tëdd nelaw rek lañuy man, waaye xalaat lu jëm ci seen boroom mbaa def genn jaamu Yàlla te leen daal di jafe. Su ko defee ñu defee ne woor nañu nag, fekk na dëgg la sax woor nañu ba koor ga wàcc na leen rek, kenn du leen ci topp bàkkaar, waaye nag secret ba ñu soxla woon ci koor moom duñ ko am. Ahadana yal nanu musal allahu Yàlla minal xuróori ci ak waru, wa kulli ma ak lépp loo xam ne yadurru ay lore fi duhóori ci jamono ya. Yal nanu Yàlla musal ci lépp luy xeetu waru. Waru mooy di yëngatu ci lu baax, di ca séentu tuyaaba ak ngërëm, ndekete yoo am na lu làqu ca biir lu ko yàq ba xañ la njariñ la ak tuyaaba ja te yëgoo ko. Lool nag doomi aadama mucc ci jafe na. Yu bare bare bari yoo xam ne yu baax lañu, ab jaam mën na ci yëngutu, fekk na am na lu ko sikkal ca biir te moom yëgu ko. Yal nanu Yàlla musal ci mboolem xeeti waru yooyule ak lépp luy lor ba faaw faaw. Tumali xaashura topp ñeel na xaashura asiyaawun ay yëf turaa yu def na leen gis max soo satan ñuy luñ jagleel bi xaa ci moom rawaaxa nettali na leen man ka nga xam ne dara xam na. Nee na bisu tamxarit nag dafa am ay mbir yu bare bari yoo xam ne Yàlla ci coobareem da ko caa xewale woon, te bu ko sooboon mu xewale ko ci beneen bis bu bokkut ak boobu. Mbir yooyu nag boroom xam-xam yi nettali nañu ko, moom it nag kon mu daal di koy nettali fii. Fa fii ci bis boobu taaba la jéggale woon rabbuna sunu boroom xala abi basharihi ci bàyyib mbindeefam ya aadama te mooy aadama awwali nabiyin mi aj njëkk ab yonante. Sunu maam aadama mook soxnaam Hawa sunu boroom da leena dëkkaloon ca àjjana, ne leen àjjana jàngoog lu ngeen soxla rek mën ngeen a waaxu sàkk, ba mu des nag garab sàngam gee, garab gee moom bu leen ko jege. Ñu wëlbatiku nag lekk ca garab googee. Kon loolu xëtt ndigal la, ba loolaa sabab Yàlla wàcce leen ci suuf. Ci bisub tam xarit nag la leen suñ boroom jéggal lekk gañ lekk ca garab googee mu leen aaye woon. Wastawat te yemoo as-safinatu gaal ga almaalumatu ga di guñ xam fii ci yow ma Ashura alal joodi yi ca kaw doj wa mustaqimatan mbir mu muy aji jub mbaa mbir mu muy aji temm. Nooxun alayhi salaam ba ko sunu boroom liggéeyloo gaal ga, ba mu ko liggéeyee ba àggal, sunu boroom dane ko lenn lu nekk tànn ci aw jiwu def ci biir gaal gi.
Ñi nga xam ne itam ñoo wuy si sa woote bi gëm Yàlla, bariwuñu sax, waaye dugal leen ñoom ñëpp. Sa waa kër itam képp koo ci xam ne ku gëm la, dugal ko ci biir. Nooxun daldi def noonee. Yàlla daldi digal asamaan si mu wàcce am ndoxam, digal suuf si mu génne am ndoxam, yaari ndox ya tase, lépp lépp lab ba mu des gaal googe nga xam ne mooy gaal ga Nooxu nekk ak ñamu ca nekkalan. Bis ba gaal gay teer nag ci kaw doj wa ba ñu mën a wàcc, bisub tam xarit la woon.
Wa fii nekk na ci moom falqu baxrihi xaru géejam ga li Muusa ñeel Muusa. Muusa alayhi salaam ba ko Firawna dab, ba ko aw nitam seeni ne ko ah daañu jot de, mu ne déedéet, suñu boroom du ma wàcc, dana ma wax naay def. Suñu boroom ne ko jëlal yat bi dóor ko ci géej gi. Naka mu ko dóor ci géej gi, géej gi xar def 12 yoon, fekk ñoom fukki famille ñaar lañu. Famille bu nekk am yoonu bopp mu aw ci kaw ndox mi ci géej gi, mel ne kuy jaar ci doj. Naka Firawna agsi nag, fekk moom Muusa Yàlla may na ko mu jàll mook ay nitam ba noppi nag. Firawna bëgg a jàll moom it aw fa Muusa awoon ak nitam. Yàlla bàyyi ba Firawna dugg nag mook ay nitam ñëpp rek, géej gi defaat ndox na mu defee woon ndox, ñoom ñëpp ñu lab. Nga xam ne kon bis boobu ci la Yàlla musale Muusa ak ay nitam, xaral ko géej ga ñu jàll, waaye ca la labale Firawna, dana ko wax léegi ci woyoo ci topp. Wa hakaza niki ni wulida jureef na fii ci moom Xiisa Xiisa. Ba tey nee na Xiisa alayhi salaam ci yow mu Ashura la juddu. Wa fii nekk na ci moom igraqun ak labal li Firawna ñeel Firawna. Mooy li ñu doon wax léegi, ba Muusa jàllee ak nitam rek la Firawna ñëw bëgg a jàll mook ay nitam, far Yàlla digal géej gi mu def na mu defoon, ñoom ñëpp muy Firawna ak gaayam ñu daal di bokk lab. Kon loolu ci yow mu Ashura la amoon moom itam. Wa fii te ci yow mu Ashura xaraja la génne woon Yunusu Yunus annabiyu mi aj yëkkati ko daraja min xóotihi bàyyi ko ci jënam wa.
Yunusu alayhi salaam ba ko Yàlla yebalee ci aw nitam, da leen a woo ñu bañ, mu daldi mer, bàyyi leen dem dugg ci gaal te amu ca ndigal. Ba ñu nekkee ci biir gaal ga nag, mel ne gaal gi daa nara suux, ñu ne ñàkkul day ab jaam buy daw ab sangam bu ci nekk boo xam ne bu nu ko tegoy bant daanu ko xam, bu ko defee nu génne ko, ndax moo tax gaal gi nara suux. Naka ñu tegoo bant ya, bant ba dal ca Yunus alayhi salaam, ñu daldi koy génne sànni ko ca ndox ma. Yàlla wax aw jën ne ko wann ko, maanaam wannal Yunus, waaye nag defuma ko muy sag lekk, maanaam bu mu rees ci sa biir. Ci bisub tam xarit nag la Yàlla génne woon Yunusa ca jën woowee.
Suma taaba topp jégal xale ci moom rabbuna sunu boroom alxalim bay aji lewet fii ci moom.
Ba tey ca bis boobee la ko Yàlla jéggal loolee mu def, te mooy jekki-jekki génn bàyyi aw nitam te amu ca ndigal. Kazaliki ni xuruju Yuusufa, génnu Yuusufa alkarimi mi aji tedd min jubbihi bàyyi ko ca kàmbam ga. Yuusuf ay doomi baayam dañ ko añaane woon ndax na ko baayam bëgge woon dafa ëpp lool. Ñu fexe nag ba baayam boole ko ñoom ñu dem ca àll ba. Bañ demee nag ñu toroxal ko, naran ko rey sax, gannaaw ba ñu ne nañ ko sànni ca kàmb gee. Naka ñu ko sànni ci kàmb ga nag, Am ñu fa jaaran di tukki ne nañ root ndox ci kàmb ga. Naka ñu sànni seen baag rek, Yuusufa daldi jàpp ca baag ba génn ci biti. Bis ba Yuusufa génnee ci kàmb ga nag, ba tey bisub Tamxarit la woon. Wa fii te ci moom sàllama la musale moom Yàlla aydan ba tey xalilahu xaritam ba min naarihi ci sawaraam wa fa salima te mu mucc. Ibrahim ba mu dammutee xërëm ya nga xam ne moom la ay nitam doon jaamu, dañu ko mere, daal di koy taalal aw sawara woo xam ne daa yanj yanj ba nga xam ne picc yi naaw di ko tiim sax dañu cay daanu. Ñu jël ko sànni ko ca, waaye suñu boroom ne sawara wa da ngay sedd sedd bu yem ci Ibrahim. Sawara wa daldi mel noona, sedd sedd bu yem ca Ibrahim, nga xam ne Ibrahim dara laalu ko ca sawara wa ci coobare Yàlla. Lii nag ba tey ci bisub Tamxarit la amee woon.
Wa fiihi nekk na ci bis boobu rafaxu dil xulaa yëkkati boroom kawe ga Idrisa te moo di Idris. Yonent Yàlla Idris sunu boroom da ko yëkkati. Am nañu ne da ko yëkkati yóbbu ko ci benn ci asamaan yi te ma nga cay dund ba tey. Am ba tey ñu wax leneen, waaye suñu boroom moo ne wa rafa'naahu makaanan aliyan. Mu ne nag ci bisub Tamxarit la Yàlla yëkkate woon Idris moomule. Wa rafu ruuxihi ak yëkkati ruuxam nga ak taq yi kay aji ragal Yàlla Xiisa te moo di Xiisa. Xiisa dañ koy wax ruuxullahi, fekk na ruu yëpp sax ruu Yàlla, waaye nag moom ñàkkam ñàkk am baay nga xam Yàlla awale ruuxam ci yaayam rek, loolaa tax ñu koy wax ruuxullah. Moom nag yahuud yi dañ ko doon fexeel bëgg koo rey, Yàlla tëral fa ku mel ne Xiisa, ñu rey kooka, defe ne Xiisa lañu rey. Ci bisub Tamxarit nag la Yàlla yëkkate woon Xiisa mii. Wa fiihi ci bis boobu aydan ba tey taaba la jéggale rabbuna sunu boroom xalaa Daawuda ci Daawuda xaafiran mbir mu muy aji jéggal la ñeel ko maa la nga xam ne faala defoon na ko. Daawuda ak yonante bu màgg la, la mu defan nag ba di ko jooy jooy yu méttee metti ba Yàlla jégal ko ko, dañ caa wuute. Ñenn ñi nee nañu daa jekk woon jekki rek ne jàkk xool asamaan te jiitalut yéene, te nit ku baax rawante nag yonante sañu te jekki-jekki songu def lu dagan te àndut ak yéene. Nee nañu loola moo doon bakkaar ba. Muy loolu muy beneen bàkkaar lu mu ci mën doon rek ci bisub Tamxarit la ko Yàlla jéggale woon. Alayhim Yàlla na dolli nekk ci ñoom asalaatu dolli teral wasalaamu ak dolli wóolu. Yonent yim tudd yépp rek la ñaanal Yàlla dolli leen teraanga ak jàmm. Woo fii te ci bis boobu yukk saa la defi wodd la defi sàng baytuhoo néegam ba alxaraamu ba di buñ ormaal. Ba tey nee na ci bisub Tamxarit lañuy sàng kaaba gi.
Koddaay loolu mën naa am muy koddaay loo xam ne dañ ko daan wodd kaaba gi ci bisub yow mu Ashura ci.
Ci ay jamono. Waaye bu dee léegi daal moom, nguurug waa Màkka dañoo sàkk ñu amu xarala ñoo xam ne ñooy féetewoo wutal kaaba gi koddaay lu baax a baax, te it dañ cay def alal ju bare bari, ñu koy tudd ci rajo bi, ñu koy dégg. Te it danañu faral di wax bis bañ koy solal koddaay loolu le. Kon bu dee koddaayal zahir daal, mel na ne kon defatuñ ko ci bisub yawmu Ashura.
Faslun, li ab dog la, fi sawmi, ci koor. Amma siyaamu, ndaal koor, fa huwa moom, min afdali ma, bokk na ci li gën ci li nga xam ne talabta, sàkkoo nga, mar daatan, ngërëm, bi ci moom, wa ni'aman, ak xéewal. Li anna fil jannati, ngir naka nekk na ci àjjana, baaban, buntu, laa yaqibu, bob du tàbbi, fii ci moom, siwa ahli siyaami, ndare ñooñ koor. Faxtasib, na nga sàkku tuyaaba. Dafa jàll ci koor, bokk na ci yim la waxoon ne la nga di ko baril, di ko fecclee say waxtu. Mu ne koor day moom bokk na ci yi nga xam ne ñoo gën a mën a maye ngërëmul Yàlla ak xéewali Yàlla. Ba àjjana sax am na bunt boo xam ne nee nañu woorkat yi rek ñoo cay dugg, waaye ku bokkut ak ñoom doo ca dugg. Ba tey addis ba nee na asawmu junnatun minan naar, koor day aar nit ci sawara. Addis ba nee na it kullu amali bni aadama lahu illa sawma fa innahu lii wa ana ujaasi. Mu ne doomi aadama jëf ju mu jëf mel na ne jëfama ba mu des koor. Koor moom maa ko moom te maa koy fayal saa bopp. Ak addis ba wax ne li kulli shay'in baabun wa baabul xibaadati sawmu wa nawmu nnaasi kullihim xotla illa nawma saaimi fa innahu ibada. Mu ne leen lu ne am na bunt, buntu jaamu Yàlla nag mooy koor. Mu ne nit ñi nelaw yi nelaw yépp ay caaxaan lay doon ba mu des nelaw yi ku woor. Ku woor moom ay nelawam ak jaamu Yàlla la. Nee nañu koor dafa nekk ñetti xeet. Koor niti kese yi rek mooy bàyyi lépp luy dog koor, niki lekk ak naan ak yu ko nuru, ak koorub ñaràññiku ci nit ñi, te mooy ña cey boole téye seeni cër bañ caa mooy Yàlla. Waaye nag am nañu féete kaw li kaw, mooy ña nga xam ne bu ñu wooree seen xol ci boppam la ñuy wëlbati ci lépp lu amul solo, aj ko ci Yàlla seen boroom, dara bañ caa génn seen boroom. Wa kaana, nekkoon na, malikun malik imaamuna madi sunu ilimaan, yu diimu di saxal min kulli shahrin ci wépp weer sawma xaddi xarfi jiimin, woor limub arafu ñett, mooy rek woor limub ñetti fan. Fa kaana, te mu nekk, fii tadxiifihaa, ci ak fulam, lil xashri, ba ci 10, bi fadlihi, ci ngëneelul Yàlla jàll màgg na, ka saw mi dëhëri, di mel ne ki woor jamono jépp. Dañuy sopp weer wu ne nga woor ca ñetti fan. Mu ne al imaam Malik daana ko saxal weer wu ne mu woor ca ñetti fan. Lool nag boo ko defee te Yàlla nangu ko, day mel ne woor nga sa jamono jëpp-jëpp, ndax xam nga weer moom mënta weesu fanweer, te ndegam suñ boroom boo defee benn bu baax da la koy fayee 10, kon ñetti fan yi fanweeri bis lay doon biñ la koy fay. Loolu nag boo ko defee weer yépp, woor Ramadan boole ci, saxaw ko ci sa dund, day mel ne kon woor nga sa jamono jëpp-jëpp. Moo tax mu ne Malik daan saxal weer wu ne mu woor ca ñetti fan, te ful gi Yàlla ful benn bu ne ba ci 10
Suñ ko seetloo kon day mel ne loolu moo woor jamono jëpp jëpp benn lañu. Malik moom nee nañu daan woor kumte yi. Kumte yi mooy fukk bu ne ba ci jëkk. Niki bu ko wóoree ne tey la benn benn fan ci weer yi mu daal di koy woor. Su amee fukk ba ca topp di 11 nga xam ne moo njëkk ca fukki ñaareel yi mu daal di koy woor. Bu amee 20 ba ca topp di 21 nga xam ne mooy ba njëkk ci fukk yi ci mujj mu daal di koy woor. Waaye teewul nag moom noo fexee rek ba woor ci weer wi ñetti fan rek mu daal di baax. War a xaboo xemem loo nañu fii sabaxatil ayaami ci juróom-ñaari fan ña, te aan yi maa ngi jublu al ula ya nga xam ne ta dooru danañu wëndeelu kulla xaamin ci mépp at. Am na juróom-ñaari fan ñoo xam ne nee na dañoo tasaaroo ci biir at mi di fan yoo xam ne ñoo sopp ku leen woor. Kon nag na nga fexe ba xàmmi leen te boo ci àggee rek woor leen ngir Yàlla. Faa un ab juróom-ñeenteel li dil xijjati ñeel weeru tabaski, kazu rajabin ak 27 ci rajab, jiimu muharramin ak ñetteelu fanu tamxarit. Wax sub na nga limaale yaa ahoo fukkam ak fukkeelam la bëgg wax. Wakkahu dil xiidati ak 25 ci weeru diggu tabaski, ya chabaana ak 15 ci baraxlu, waxaa u dil xijjati ak juróom-ñetteelu fanu weeru tabaski. Xut jàppal bayaanan ak biral. Weeru tabaski bis ba ci juróom-ñeenteel ñu ne subal tabaski mooy bésu arafa, sopp nañu ku ko woor. Ba ko jiitu muy bisub juróom-ñetteel ba ñu koy wax yow mu tarwiya, moom it sopp nañu ku ko woor. Man nga ni sax weeru tabaski moom dana ko wax ci kanam tuuti, dañoo bëgg rek bu teroo nga tàmbalee woor sësale ba ñu ne suba la tabaski nga door a bàyyi, ndax juróom-ñeenti fan ñooñu daal dañoo ràññiku lool lool ci jëfal ci Yàlla nu mu rëye ak nu ko Yàlla fonke. Rajab taamu nañ ca 20 ba ak juróom-ñaar, maanaam buñ amee 26 ba ca topp nag di 27eel taamu nañu ku ko woor. Tam xarit daal ñu ci gën a taamu ndegam doo woor weer wu yépp mooy ñetteel ba ak juróom-ñeenteel ba ak fukkeel ba. Weeru diggu tabaski moom itam sopp nañ nga woor bis ba doon 25eel. Boo amee 24 ba ca topp 25 mooy bañ taamu nga woor ko ci diggu tabaski. Shaxabaan weeru baraxlu taamu nañ nga woor fukkeel ba ak juróomeel, maanaam boo amee 14 ba ca topp di 15 taamu nañu lool ku ko woor. Yooyu mooy yi nga xam ne ay fan lañu yu tasaaroo ci biir at mi, dañ bëgg nga farlu ci woor leen. Fa kullu man képp koo xam ne yaddumu dana sax fii sawmi haa ci seenu koor, fa sa yenaalu xasat naa am kullama lépp loo xam ne yaroomu dana ko sàkku. Ku saxal woor fan yi ñu la wax ngir Yàlla, bu soobee Yàlla daal lépp lu bëgg ci Yàlla dana ko am. Wa naqaloo toxal nañu andi nabi jële ci yonante ba al Mustafa bari buñ tànn, salla Yàlla na dool tedd nga alayhi ci moom man Yàlla mi nga xam ne hadaahu jubal na ko wastafa te mu tànn ko, fadaila ay ngëneel laxaa ñeel fan yooyule. Xajas naa yooyu lott nanu al aana léegi xan xaddiha wali seenug lim xunaa fii forum na nga sàkku idd maanan saxalu koor. Fan yi mu wax la wax ne jële nañ ci yonante bi mu wax ci ay ngëneel yu bare bare yoo xam ne mën nu ko indi fii ndax kon way wi day gudd ba ëpp, waaye nag saxal ci woor fan yooyu rek dal di jot ca ngëneel yooyee. War a xaboo xemim loo nañu fii sardi shahri rajabin ci toftale weeru rajab, wa misluhu am kemam la Muharramun tamxarit fal tarxab na nga xemem. Watishu dil hijjati ak juróom-ñeenti fani dil hijja aydan ba tey. Wa kazaliki ni jamihu sha'baana mboolem weeru baraxlu. Faraaxi na nga sàmmoonteeg alma aqasa jàppukaay ba. Weeru rajab muy ndeyu koor ak weeru tamxarit ak weeru baraxlu wu ci nekk am na fan yum ci ràññi woon, waxan leen ne taamu nañu leen ku leen ca woor. Mu ne nag soo ko mënee dañoo bëgg sax rajab jëpp rek nga woor ko sësale bañ caa dog benn fan, tamxarit noonu, baraxlu noonu. Boo delloo ca weeru tabaski ba tey juróom-ñeenti fan njëkk ña dañoo bëgg nga tegale lépp woor ko bañ caa dog benn benn, doon naa ko wax léegi. Wattafaqoo dëppoo nañu fi fadli Ashura ci gënuk Ashura xalal lës yi ca ba nga xam ne yu duxaa def na ko wooye bi taasuxaa ci taasuxaa. Mu ne nag maase nañ ci ne woor bisu fukkeel ba ci tamxarit moo gën woor bisu juróom-ñeenteel ba. Su fekkee ne mën ngaa boole yaar yépp woor moom, muy biñ ne tey la juróom-ñeenti fan ci tamxarit ak ba ci topp muy fukkeel, looloo gën. Waaye bu fekkee ne benn rek nga ci woor, saye boo def ko bisu fukkeel ba, ndax maase nañ ci ne moo gën bisu juróom-ñeenteel ba. Di kaw ni ngir nekkam ak sara di gën a bari min fu ci moom ajiran ci ab yool. Ba asbitan na nga saxal sawmal jamihi woor mboole seen ak dëhëra ci jëpp jamono. Maase nañ ci ne daal woor bisu fukkeel bi moo ëpp tuyaaba woor bisu juróom ñeenteel ba. Nga faral nag ci woor yépp yépp rek ndax sa tuyaaba gën di bari. Wa asbatoo saxal nañu ashya ay yëf fii ci moom tun xalu yooyu def na leen toxale xan sayid li anaami jële ci sangu mbindeef ya, fal tastaamiloo na ngeen leen jëfandikoo. Salla yal na dol tedd nga wa sallama te dolli wóolu xaalihi ci moom assamadu Yàlla mi jublu ci aajo wal aali ak ñooñ ña wa saxbi ak saxaaba ya waman ak ña nga xam ne xadd ursidoo jubaleef na leen. Te sawmun moo di koor, salaatun ak julli, silatun ak jokku bokk, wa xuslun ak cangaay, sadaqatun ak saraxe, taqlimu zufrin ak lewi we, kuxlun ak tusngalu, iyaadatul maridi ak seeti aji tawat, zawru xaalimin ak siyaari aji xam, wa masu rasin ak raay bopp, li yatiimin ñel ab jirim, saalimin bu di aji mucc, qiraatul ixlaasi ak jàng lixlaas muy xul huwallahu alfan junni yoon. Wa sabata sax na taw si xunaa sunu yaatal alal iyaali ci njaboot ga, wa fa dikk nañu bay mbir mu ñuy 12. Ba tey nee na tamxarit am na fukki yëf ak ñaar yoo xam ne des na ko ca def. Ba ci jëkk mooy woor bis ba muy bisu fukkeel ba, moom lu ca ràññiku la. Jullik bisu tamxarit gën gaa néew ñaari rakka. Ba sabata sax na taw si xunaa sunu yaatal alal iyaali ci njaboot ga, wa fa dikk nañu bay mbir mu ñuy 12. Ba tey nee na tamxarit am na fukki yëf ak ñaar yoo xam ne des na ko ca def. Ba ci jëkk mooy woor bis ba muy bisu fukkeel ba, moom lu ca ràññiku la. Jullik bisu tamxarit gën gaa néew ñaari rakka. La ci gën nag mooy nga def ko ñeent rakka, te rakk bu ne nga jàng ca gannaaw fatiha qul huwallahu ahad 15 yoon. Ak jokku bokk, taamu nañ bisu tamxarit nga jokk ci bokk. Ak sangu ca ngaay li moom nit ñi sangoo janaaba rek lañ koy defee. Ak saraxe, loo saraxe ngir Yàlla rek mu baax. Ak lay ay we, ak tusngalu, ak seeti ku tawat, ak siyaare ci aji xam ji jëfe xam-xamam, ak raay Bopp jirim, raay bopp jirim te yokk yërmande. Jirim mooy koo xam ne baayam dafa faatu te fekk na moom kàllafeegut. Nde koo xam ne yaayam rek faatu waaye baayam a ngi dund du jirim. Koo xam ne itam xas na kàllafe ba noppi baayam faatu taxu ko doon jirim. Ba ca topp mooy jàng xul huwallaahu 1000 yoon. Bi leen fukkeel ak ñaareel nag mooy nga berndeel ci sa njaboot, xéewal leen te yaatal xéewal ga bu baax ba mu ràññiku bu baax a baax. Nga xam ne yii soo ko boolee 12 lay doon yoo xam ne daañu koy def ci bisu tamxarit bi. Wal xuslu cangaay la fii ci moom xii la waxees na ne yan fii dana dàq saqaman ak ràgg. Wal iktixaal tusngalu fii ci moom yedd fa dana jiñ alxamaa ngumba. Taw si xunaa sunu yaatal fii ci moom alal iyaali ci njaboot ga yasiiduna dananu dolli ak risqa wërsëg bi isnil waali ci ndigalul Yàlla mi kilifa baa ci nameeluk Yàlla mi kilifa. Sangu ci bisu tamxarit day tax Yàlla musal la ci xeeti jàngoro yi. Tusngalu ci bisu tamxarit day tax Yàlla musal la ci ngumba. Yaatal ci sa njaboot berndeel leen ca day tax Yàlla baril sa wërsëg yokk koo yokk. Tumma li Haashuraa topp ñeel na Haashuraa ashyaun ay yëf turaa yooyu def na leen gis maxsuusatan ñuy luñu jagleel bihaa ci moom. Rawaaxa nettali na leen man ka nga xam ne dara xam na. Bisu fukkeel ci tamxarit am na mbir yu bare bare yoo xam ne Yàlla dafa def ñu xewe ci bis boobu. Bu ko sooboon sax ñu xewe ci beneen bis, waaye ci coobareem daal yi muy bëgg a wax nii ci bisub tamxarit lañu xewoon ci coobare Yàlla. Fa fii ci bis boobu taaba la jéggale woon rabbuna sunu boroom xalaa abi basharihi ci bàyyub mbindeefam ya aadama te mooy aadama awwali nabiyin mi njëkk di yonante. Aadama ak Hawa ba leen sunu boroom mayee àjjana luñ ci bëgg rek waaxu sàkk ba mu des genn garab, te saytaane nax leen ba ñu lekk ci garab googee ba tax Yàlla wàcc leen ci suuf. Loole ñu def muy lekk ci garab ga teñ aaye woon leen ko, bis ba leen ko Yàlla jéggal daa taseeg muy yow mu Ashura. Wastawat te yamoo as-safinatu gaal ga al maalumatu gadiguñ xam fii ci moom xalal juudi yi ci kaw doj wa mustaqimatan mbir mu muy aji jub. Gaal gi da cee jublu gaaluk nooxun ga alayhi salaam. Nooxun suñ boroom a ko digaloon mu liggéey gaal. Ba gaal ga àggee suñ boroom wax ko ne ko leen lu ne na nga ca sàkk aw jiwu dugal ci biir gaal gi ak ñi nga xam ne ñoo la gëm ci sa waa kër ak képp ku gëm rek dugal ko ci biir. Mu daal def noona. Yàlla digal asamaan si mu sotti am ndoxam, digal suuf si mu yàbbi am ndoxam, fépp daal di lab, nga xam ne genn gaal googe képp moo mucc. Ci bisub tam xarit la Yàlla dogale gaal ga mën a taxaw nag léegi ca kaw doj wa. Wa fiihi te nekk na ci bis boobu falqu baxrihi xaru géejam ga li Muusa ñeel Muusa. Muusa ba ko Firawna di dab Ba ko ay nitam séenee dañ ko ne ah daañu nu tab de, ne déedéet, suñu boroom laa àndal te duma wacc. Suñu boroom digal ko mu dóor yet wa ca géej ga, mu topp ndigal la dóor yet wa ca géej ga, géej ga def ay xàll, def ay yoon, limub ni fa mi ànd nag moom tollu rek noonu la limub yoon ya tollu. Ñoom ñëpp ñu daldi aw ca yoon yooyee ci biir géej ga, daldi jàll mucc. Firawna ñëw nag bëgg aw fa Muusa awan ak ay nitam. Yàlla bàyyi ba Firawna ak ay gaayam yépp yépp dugg ba nga xam ne ñépp dugg nañ, kenn jotaguta génn. Yàlla digalaat géej gi mu def nam defoon di am ndox. Firawna daldi lab mook ay nitam. Fi mu tolloogoon moom mooy wax xar gi Yàlla xaral géej gi Muusa. Dana wax léegi nag ci way wee ci topp na ca Firawna toppe ba lab. Wa hakaza niki nii wulida jureef na fii ci moom Xiisa Xiisa. Ba tey ne yonente Yàlla Xiisa alayhi salaam ci yow mu Ashura bisu tam xarit la gane àdduna. Wa fiihi nekk na ci moom igraqun ak labal li Firawna ñeel Firawna. Firawna ba Muusa jàllee aku nitam dafa ñëw daal di dugg mook aw nitam. Naka ñu dugg, naka mu dugg mook aw nitam rek ba ñépp nekk ca biir, Yàlla digal géej ga mu def na mu defan, ñoom ñépp ñu lab. Ba tey loolu kon ci yow mu Ashura la amee woon. Kazaniki nii xuruju Yunusa génnuk Yunusa minal xooti tukkee ci jën wa xudan nanga ko jàpp. Yunus yonante bu siiw la, daa mere woon ay nitam ci ba mu leen wooyee ñu gàntu, mu jekki-jekki génn dem bàyyi leen te amul ndigal ca génn ga. Ba mu duggee ci gaal nag ba ci biir géej ga, mel ne gaal gi dafa nar a suux. Ñu ne ñàkkul day ab jaam bu ci nekk buy daw ab sangam, te bu ñu tegoo ay bant daañu ko xàmmee. Naka ñu tegoo bant ya, bant ba dal ca Yunus. Ñoom nag néeg nañ ko jël sànni ci bitti. Daa mel ne def nañ ko ay yoon yoon, xëy na ba ci yoonu ñetteel rek, waaye su bant bi génnee dal ci Yunus. Yunus nag moo jekki-jekki daldi génnal boppam ca gaal ga, sànni boppam ca ndox ma. Ba Yunus sànnee boppam ca ndox ma nag, Yàlla yebal aw jën ne ko wannal Yunus, waaye nag bu mu rees ci sa biir, ndax defaluma la ko muy ak lekk, na nekk ci sa biir noonu rek. Nga xam ne kon Yunus ma nga ca biir jën wa, jën wi nekk ci biir ndox mi. Ba Yunus sàbbaale nag laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minal zalimin, la suñ boroom wax jën wa mu yàbbi ko. Bis boobee ko jën wa yàbbee nag mu génne ca biiru jën wa, ba tey bisu tam xarit la woon. Tumma taaba topp jéggal xale ci moom rabbuna sunu boroom alxaliimu kay aji lewet fii ci moom. Yunus bis boobu mu génne ca biiru jën wa ci la ko Yàlla jéggale ba tey, nga xam ne kon génn ga ca biiru jën wa ak baal ga ko Yàlla baal génn gam génn te amu ci woon ndigal yépp rek ci benn bis bi la. Kazaniki ni xuruju Yuusufa génnuk Yuusufa alkarimi mi aji tedd min jubbihi tukkee ca kàmbam nga. Yuusuf baayam da ko bëggoon lool, doomi bàyyi nag loolu naqari leen, ñu fexe ba baayam boole ko ñoom ñu dem ci àll ba. Bañ demee nag aman na sax ñu wax nañ ko rey, waaye gannaaw waaye nag Ñu mujj far def la tane mooy sànni ko ca kàmb ga te bañ koo rey. Bañ ko sànnee nag ca kàmb ga, am ñu doon tukki jaar fa ne nañu wut ndox ci kàmb googule. Naka ñu sànni baag ba rek, Yuusufa dal cay jàpp, ñu génne ko ci bitti. Naka ko doomi bàyyi yëg, daldi ñëw ne leen sunub jaama da doon daw, nan leen ko jaay. Dal koy jaay nag tukkikat yi waaye. Mu ne nag ba tey bis ba Yuusuf génnee ca kàmb googee ko doomi bàyyi dugalan, bisu tam xarit la woon. Wa fiihi, te ci bis boobu, ay don ba tey sallama la musale woon xalilahu xaritam ba min naarihi ci sawaraam wa fa salima te mucc. Xaritu Yàlla bi moo di Ibrahim. Ku ñu wax Namrood moo digle woon ñu taal sawara woo xam ne dafa yànj ba njanaaw yi koy tiim sax dañuy daanu ndax tàngaay wa. Mu daal cee dugal Ibrahim. Sun boroom nag wax sawara wa ne ko seddal sedd bu yem boo xam ne du gaañ Ibrahim. Sawara wa sedd sedd bu yem nga xam ne Ibrahim dara dara laalu ko ca. Mu ne loolu nag bis ba mu xew woon ba tey bisub tamxarit la woon. Wa fii nekk na ci bis boobu rafu din hula yëkkati borom kawe ga Idrissa, te moo di Idris. Idris ab yonante la. Yëkkati ko Yàlla yëkkati nag, am na ñu ne da ko yëkkati yóbbu ci asamaan, am ñu wax ne sax ba léegi ma ngay dund. Ak nu yëkkati ga mën a amee daal, nee nañu mu ngi amee woon ci bisub tamxarit. Warafu ruuxihi ak yëkkati ruuxam nga ak taq yi kay aji ragal Yàlla xiisaa, te mooy xiisaa. Xiisaa dañ koy wax ruuxullah, ruuxu Yàlla. Fekk na ruu yépp ruu Yàlla, waaye nag moom ñàkk ga mu ñàkk baay nga xam ne Yàlla digle ñu ëf ruuga ci yaayam rek. Moom itam yahuud yi dañ ko doon fexeel bëgg koo rey. Yàlla nag tëral ku mel ne xiisaa, ñu rey kooka, mu yëkkati nag xiisaa ci boppam. Yëkkati gam yëkkati xiisaa la wax ne nag ba tey ci bisu tam xarit la amee woon. Wa fii te ci bis boobu ay don ba tey taaba la jéggale woon rabbuna sunu boroom xalaa Daawuda ci Daawuda xaafiran mbir mu mi aji jéggal la ñeel ko maa la nga xam ne faala defoon na ko. Daawuda alayhi salaam la mu defoon bañ jàppe ko bakkaar digganteem ak boroomam te ñu caa wuute. Am nañu ne daa jekki woon jekki rek xool asamaan te àndu ca ak yéene, ndax ku toll ne moom du sañ a jekki-jekki rek songu def lu dagan te àndu ca ak yéene ju ko soppi ak jaamu Yàlla. Ñu ne nag lu mel noonu la defoon bañ jàppe ko bàkkaar ci ku toll ne moom bam di ko jéggaloo ko tuub. Ak lu bàkkaar bi mën di doon daal moom bis ba ko Yàlla jéggal bisub tam xarit la woon. Wa fii te ci bis boobu yukk saa la dee fi wodde baytuhoo néegam ba alxaraamu ba di buñ ormaal alayhimoo Yàlla na doole nekk ci ñoom assalaatu dolli teral wasalaam ak dolli woolu. Ba tey ne kaaba gi ca bu jëkk dañ ko daan wodd ci bisub tamxarit, waaye léegi si nag jamono ji ñu toll nguur ga nekk Màkka dañoo sàkk ñoo xam ne ñooy saytu koddaayal kaaba gi, at mu ne ñu solol ko koddaay li.
Dafa mel ne léegi daal bu weeru tabaski teroo balaa xaaj diggante boobu dana ci am bis buñ koy solal koddaay li, daañu koy wax sax ci xibaar yi.
Tuma siyaamu topp koor, fantabih na nga yeewu, lam yan xasir takkuwut fii xadamil akli ci ñàkk a lekk faqat dong, laa taxtarir bul waru. Ndax fa rubba saa'imin baraana aji woor ma al jamaaxati ànd ak mbooloo ma laysa lahu déet di ko ñeel fii ca koor ga siwal majaaxati ndare xiif ba. Ndegam daa toll ci wax woor ngir Yàlla, mu ne nag koor kat bul defe ne boo bàyyee lekk ak naan ak lay dog koor rek dal ngay woor dëgg-dëgg. Déedéet, loolu day moom koor la sax nga xam ne ku ko def bu doon farata it koor ga wàcc na ko, waaye koor moom bokkut ak rek di xiif, ñàkk a lekk, ñàkk a naan, ñàkk a def luy dog koor. Kon nag lan mooy koor? Fa sawmu koor añ yasooma moo di bu wooree kullu xudwin bépp cër xan kulli ma walis lépp loo xam ne yufdi dana àggale mbaa dana féetale fatan ascam li sëxwin jëm ci jamooj mbaa jëm ci njuumte. Am sikk jàppal mooy bàyyil xanil nadari walis xool lil xaraami jëm ci aji araam, wal mashi ak dox ga, wa samhi ak dégg ga lu araam, maxal kalaami ànd ak wax ga, wa kulli fikratin ak bépp xalaat radiyatin bi aji bon. Dañ koy wax aji bon rek waaye mooy rek bu yemaay donte agul ci di xalaat bu araam. Kama am sakkata ni nga jàppe mooy ni nga bàyyee xan ak lin walis lekk wa shurbin ak naan, xolimaa yooyu xameef na leen ñoom ñaar. Dëgg-dëggi koor day mooy boo wooree da ngay sàmm say cër, bañ cee def dara lu aay, moytoo xool ci say bët lu aaya xool, say tànk nga moytu cee dox lu aaya dox, say nopp nga moytu cee dégg lu wërta dégg, saw làmmiñ nga moytu cee wax loo ci wërta wax, sàmm cër yi ci bitti ba sax sàmmaale sa xol ak sa xalaat ba sa xalaat du jëm ci lu amul njariñ. Ndax dañoo jëlale xalaat lu araam mbaa lu ñu sib, waaye dañoo bëgg boo wooree sax di moytoo xalaat loo xam ne xalaat bu ñàkk solo la, bu amul bàkkaar it amalu la njariñ. Del xalaat rek ci lu am njariñ, xalaat ci màggaayu sa boroom ak lépp luy tax nga mëneeg moom nga di ci xalaat ndax nga def ko, ak luy tee nga mëneeg moom nga di ci xalaat ndax man koo moytu. Ni nga bàyyee lekk ak naan daal, boo ni sàmmee say cër nga xam ne moyoo ci benn cër, te yaa ngi doon jéem a téye sa xol ak sa xalaat mu bañ a rëcc jëm ci lu aay, lii boo ko defee woor nga dëgg-dëggi woor. Wala tukathir bul baril as-suxoora xëdd wal futoora ak dog, mumtali albatni mbir mu ngay aji fees biir, fa tuxrama ba dee fi la xañ al ujoora yool ya. Ndax wa kullu man képp koo xam ne téer yu bari dañuy bind am la a, waaye daa mel ne mënees naa doyloo mala a. Wa kullu man képp koo xam ne mala a feesal na batnahoo biiram ba taxaaman ci aw ñam, wa ak sarate mu baril ashurba naan nga alayhi ci moom, wal manaama ak nelaw, fa innahu naka moom istawa yemoona ma al bahimati ànd ak bahima, id ngir faataxoo raw na ko xayrun aw yiw kathirun wi aji bari fatawaate mu alko. Nee na boo tolloo ci woor waxtu wa ngay xëdd mbaa waxtu wa ngay dog na nga def rek lu yem, waaye bul dafa def ba sa biir fees dell, ndax biir bi bu xësee fees ak lekk ak naan faaw rek tëdd nelaw moo cay topp. Te nag duy sa biir ba mu fees ci lekk ak naan tëdd nelaw boole ja, loolu yëfi bahima la. Su fekkee ne baril na xëdd ga, baril ndogu la,
Ba mu ëpp ëpp mu daldi tëdd nelaw rek noonu, day mel ne kon rek bahima, ndax bahima noonooy mbiram. Su ko defee kon bu dee kooruk farata, farata ja wàcc na ko, waaye nag lañ ko bëggaloon ci tuyaaba ju rëy rëy ak amee leer ak secret koor ga moom moo ca dul am. Wa baaduhum lenn ci ñoom yakulu dana lekk aklal baqari kem lekku naye waqta futuuri yi ci waxtu dogam, wa waqta saxari ak ci waxtu njël, xataa yekkoona ba nekk batnuhu biiram ba taqilan di aji diis jiddan lool, fa saarate mujj qalbuhu xolam ba mashxoolan di lu ñu soxlaal mbaa di lu ñu gàllankoor an zikri rabbihi walis tudd boroomam ba, wa yadda ay te muy woote asiyaama koor, wa huwa te fekk na moom laa yaxwi du làq fatilan lu toll ne fatil fil xiyaami ca bis penc. Am na ñoo xam ne nee na buñ dee dog mbaa ñuy xëdd dañuy lekk-lekk ba mel ne aw nag, su ko defee seen biir daldi fees dell diis gann, nelaw rek lañuy man, seen xol du xalaat lu jëm ci tudd Yàlla ak fàttaliku ko. Ku mel noonu nag nee na kooram tur wa rek la nga xam ne farata wàcc na ko bu dee kooru farata, waaye nag la taxan ñu woor moom ci dëgg-dëgg du ko ca am. Aha dana yàlla nanu musal allahu Yàlla minal xuróori ci ak woru, wa kullima ak lépp loo xam ne yadurru dana lor fi duhóori ci jamono ya. Dafa ñaan Yàlla boole nu musal ci xeeti waru. Waru nag lu jafe-jafe mucc la, mooy nekk ci mbir moo xam ne am na njariñ, yaa nga cay séentu it njariñ, waaye ndeke am na lu làqu ca biir yàq ko bala nga ci doon séentu ci njariñ du ci amati, te yow nag yëgoo ko. Mu ñaan Yàlla musal nu ci, musal nu itam ci lépp luy lore faawu faawu.